Mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg am mboolem xibaar yi wàcc ci UCAB TV, abonné leen ngeen laal notification bi ngir mboolem information bu am ci UCAB TV ngeen mën di ci jot.
Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, nuyu itam Serigne Sidi Mbacké, xalifa Cheikh Abdou Lahad, ñaanal leen sunu borom guddal seen fan lool, yokk seen wér, jàppandal leen ngërëmal seen wajur yu baax ya ak seen maam Seexna Ahmadul Xadim. Itam lañu kilifa yépp nuyu bu Serigne Mouhamadou Mamour Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mourtada ak njabootu Serigne Mourtada yépp. Nuyu itam Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad, sunu sëriñ, sunu yaakaar teeg ëllëg, ak mboolem njabootu Cheikh Abdoul Ahad yépp ñoo ngi leen di nuyu. Di jaar bu baax Serigne Mahmadan, di jaar itam fédération Sahadatou Mouridina li xidmati Seyxil Xadim ci njiital Serigne Modou Sylla. Ñuy teg nuyoo bi ak ziar ki sunu sëriñ, Serigne Jili Mbàkke moom Cheikh Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad. Nuyu bu baax xalif général des Baye Fall ak mboolem xalifay Cheikh Serigne Touba yépp. Ndokkeel bu baax a baax suñu mbokki Baye Fall yi ci liggéey bu rëy bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci bi dëkk bi di Touba. Yàlla nañ ci dajeek ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall, daje teeg ngërëmal Serigne Touba Xal Xadim. Liggéey la bu am solo bu mucc ayib. Ñu ngi nuyu itam bu baax xalif général des Tidianes Sidi Aboubacar Sy ak mboolem xalifa généraux yépp. Nuyu bu baax itam ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal kër gii di UCAB FM 103.5, di ki jiital rek jëwriñ ci Serigne Cheikh Amar, Serigne Pape Saer Mbaye ak Serigne Cheikh Bey mi nga xam ne moo ñu nekkal ci technique bi. Nuyu itam Oustaz Ndonga Mbaye ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal liggéey bi ci émission bi nga xam ne mooy toftalu ci sunu émission bi. Soxna Maam Jaara ak Serigne Mouhamadou Mountakha, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, ziar leen. Ziar nag bu baax auditeur ak auditrice UCAB yépp. Waaye di leen wax rek ne mën ngeen ñoo topp ci YouTube bi bu ngeen bindee UCAB TV live, bu ngeen defee UCAB D T def V, bu ko defee ngeen def live, UCAB TV live, di ngeen ñu mën a gis. Te it bëgg nañ ngeen bàyyi ko xel, ndax incha allahu taala émission bi nga xam ne mooy ñëw talaata bii ñu jëm, ñu war cee waajal màggaluk Maam Thierno Mbacke borom Daaru Muxti. Incha allahu taala dinañ leen indil signaux d'obligation yi, expliquer leen ko lépp ba mu jeex incha allahu taala. Bu ma juumul 20 panneau la ak juróom-benn. Noonu itam nañuy ziare bu baax Serigne Mbacke moom soxna Daba Sarr, xalifa Serigne Abdourahmane Mbacke ak Serigne Koso. Nuyu itam Serigne Khadim Mbacke mu Serigne Moudou Mbacke. Ziar waa Daaru Manaan yépp, ziar xalif, ziar chef du village bi suñu baay Moudou Diop, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Ziar nag auditeur ak auditrice UCAB yépp, suñu baay Ousmane Gueye, suñu baay Aliou Seck ndongal Cheikh Abdou Khadir, baay Ndiame Saaw, suñu baay Sakho, suñu fidèle auditeur sëñ Mame Balla Sill, ñoo ngi koy nuyu ak sëñ Talla Diane, di leen jaajëfal itam ci conseil yu am solo yi nga xam ne itam dañu koy faral di jox. Nuyu bu baax a baax Assane Ndiaye sopp na bi, ñoo ngi koy nuyu, di suñu fidèle auditeur bu yàgg ak ñun depuis RFM, ñu ngi koy ziar baax ak Baye Mbaye Dieng, Serigne Daali Ndiaye soppee rajo bi, sëñ Maroon Mbas borom daaru, ñoom ñëpp rek ñoo ngi leen di nuyu. Di ziar itam suñu beneen fidèle auditeur di Serigne Ibrahima Fall, di ab Serigne daara nekk fële ci daara Xadim, moom itam ñoo ngi koy nuyu te di ko jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay. Émission bi nag tey mbokk yi dafay nekk émission spéciale, ñu waxtaane li nga xam ne mooy circulation Touba, rawatina tali bu bees bi nga xam ne bu am solo la car macha allah, muy tali bi nga xam ne moo wër 30 bi. Ñu gis ci nag ay lenn ci ay erreur yoo xam ne bëgg nañ koo waxtaane, di ñaan itam kilifa yi buñ ci jotee rikk waay ñu mën a def coppite bi, ndax bu fekkee ne dañuy ñaax chauffeur si ci jàng code de la route, di leen ñaax ci respecter code de la route, dafay baax itam kon bu ñu jëlee alalu réew mi, jël ci alal ju takku def ko ci infrastructure routière, yéene bi ci njiital réew mi am te mooy ñu defar tali yu baax. Tali bu baax nag dafay tàmbalee ci étude environnementale bu baax. Étude environnementale mooy tax lu ci nekk fa nga ko war a def nga def ko fa, defar chaussée bi ba mu baax muy goudron bi, signalisation horizontale ñëw toftalu ca muy rëdd yi, tableau yi di signalisation verticale, trottoir, lépp nga def ko ba mu mel ni mu war a mel. Loolu mooy li nga xam ne mooy li war. Te it ki nga xam ne itam mooy njiital réew mi, jàpp naa ne loolu mooy bëgg-bëggam, kon nañ ko ci dimbali te jàppale ko ci. Ñi ko ci mën a dimbali nag te jàppale ko ci Ñu ngi koy tàmbalee ci le sous-préfet de l'arrondissement de Ndam, Babacar Ibrahima Mar, ak le maire de Touba, Serigne Abdou Lahad Ka. Ndax bëri na lu ñuy nemmee ko ay njuumte, waaye am benn changement, duñ ko soppi dara, noonu rek lañ koy bàyyi, te loolu doonu lu gën. Ndax waxtaane woon nañ fi sécurité routière et bonne gouvernance, te daf ci bokk ci sécurité routière et bonne gouvernance. Bu ñu defaree tali, ci lañ ca war a def yépp, defe ko itam ni nga xam ne noonu lañ ko war a defee. Kon tey loolu la ñu war a waxtaane, incha Allahu taala. Bu ñu ubbee ligne bi itam, képp koo xam ne am nga looy laaj lu jëm ci wàllu circulation biir Touba, lu la ci lënt, boo nu ko laajee rek, bu soob Yàlla, incha Allahu taala dinañ la wax. Mu mel ni émission bi itam dañ ko darajaale suñu ñaari waajur, ku ci mel ni Baye Modou Sène, nekk fële ci gaar bu ndaw ci angle Sëñ Fallou bi nga xam ne fa lañ doon amale cant gi, di bàyyi bu baax, di ñaan Yàlla gën ko dëgëral, yokk fanam yi lool ak wér gi, ak suñu baay Abdou Mbaye, président gare routière Daara Jolof, ñoo ngi koy nuyu, di nuyu président regroupement chauffeur yëpp, association yi ak képp ku yëngut ci transport rek, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax a baax te di leen jaajëfal bu baax a baax. Kon mbokk yi, xam naa ne comme ni ñu leen ko diggee rek, dañuy ñëw incha Allahu taala, ñëw ak yéen, dugg ak yéen ci li nga xam ne itam mooy émission bi. Comme ni ngeen ko gisee nii nag ci écran bi, ñi nga xam ne xëy na ñooy gis, ndax am na ñoom dañuy déglu, waaye ñi nga xam ne nag Yàlla dogal na ñoo ngi ci live bi di UCAB TV live, xam naa lii ma dessiné nii danañu ko gis. Su ko defee nag dañ koy teg, expliquer ko, su ko defee mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan mën a gis. Ndax rëdd bu rond bu njëkk bi mooy li nga xam ne mooy corniche bi, bii ci toftalu mooy li nga xam ne nii mooy 30 bi. Kon dañ koy teg nag, tiim ko, expliquer leen intersection par intersection, ngeen xam intersection bu ci nekk lan mooy caractère priorité ba. Bu ko defee itam ñu waxtaan ci lenn ci erreur yi nga xam ne itam gis nañ ko ci li nga xam ne mooy tali bi nga xam ne moom la ñuy defar. Bokk na ci li ñuy wax créneau. Créneau nag mooy xeetu espace yi nga xam ne da ngeen gis ñu defar ko ngir oto bi bu paanee wala mu am soxla bu gàtt bu muy dox tollu foofa, man faa dugg dox soxla bu gàtt, wala bu paanee mënatul a dem, bu mënee soox mu soox ba ci benn créneau mu dugg fa. Créneau yooyu nag dafa am panneau boo xam ne moo koy yëgal dawalkat bi, am dafay nekk panneau bu carré bleu ba pare am ay rëdd yuñ ci def. Bu ko defee muy xamle ne fii kat ab créneau la. Am na ci créneau yi ñu gis ci dëkk bi dañ fay def tableau parking. Tableau parking warut a nekk ci créneau, rawatina yi ci biir dëkk bi. Tali bu bees bi nag, li ñu gis mooy créneau yi dañ ci def arrêt de bus. Xam nga fekkee da nga defar créneau, ñëpp bokk ko, camion yeeg particulier yeeg ñëpp bokk ko, nga def arrêt de bus, kon dafay mel ni bus yi rek ñoo fa war a taxaw, ndax arrêt de bus, bus moo fa war a taxaw. Te bokk na ci arrêt de bus, code de la route bu ko defee ba pare sax dafay def li nga xam moom la ñuy wax ligne zigzag zone. Ligne zigzag zone boobu ngir gën a dëgëral li muy yëgle, ndax bu defee panneau bi nga séen ko mu ne la fii arrêt de bus la, boo ñëwee dafay defaat ligne zigzag zone boo xam ne dafa lay tere yow mi nga xam ne yoruloo bus bi fa war a taxaw nga bañ fa taxaw. Kon nemmeeku nañ ne loolu erreur la. Nan dindi arrêt de bus yi ñu def ci créneau yi. Foofu amul sax ligne bus yu fay daw, te bu amoon ligne bus yu fay daw dafay mel ni kon bus yi ñoo ko moom, te arrêt boobu ñëpp ñoo ko bokk. Créneau la yoo xam ne ñëpp ñoo ko bokk. Kon nañ def tableau créneau te changer arrêt de bus yi nga xam ne moom lañ ko def. Gis naa ko, kenn nettalu ma ko, maa gis sama bopp. Loolu erreur la, bokk na ci li ñu nemmeeku. Kon bëgg nañ ñu dindi ko. Bokk na ci erreur yi ñu ci nemmeeku itam, maanaam intersection yu bari caractère priorité ba dañ ko changé. Tey boo demee ci marché Kër Ñang, tali bu bees fi mu tasee ak li nga xam ne nii mooy tali 30 bi, dañoo jël tali bu bees bi def ko route secondaire, ñaari côté yëpp ñu def stop obligatoire. Du noonu la war a demee, ndax tali bi bi ñu ko jàngatee ñun am na 10 intersection plus ak ñeent, 10 intersection plus ak ñeent gis nañ ne tali bi am na ko.
Bi ci njëkk mooy kër Serigne Mour Bousso Dieng. Kon yéen ñiy déglu mën ngeen compter. Kër Serigne Mour Bousso Dieng mooy intersection plus bi ci njëkk fi ñuy tàmbalee. Boobu 30 bi route secondaire la, ñu bàyyi ko xel. Boo demee ba Daaru Minam, tali bi nga xam ne moo jóge ci jumaa ji jaar biir pencum Daaru Minam yem ci corniche bi, intersection plus la. Ba tey priorité bi mooy tali bi nga xam ne moo jóge Daaru Minam. Boo ko rombee da nga koy teg 30 bi ci kër Sëñ Moustapha Sëñ Abdou Lahad, foofu itam intersection plus la, muy ñett. Ba tey 30 bi foofu route secondaire la. Boo rombee foofu nag am na ñaari intersection yoo ci teg, mais yépp tee la, muy tëli bi nga xam ne moo jógee ci corniche su Madiana bi jaar ci wetu kër Sëñ Cheikh Bombali ñëw ci corniche bi, intersection tee la. Kon yow mi jógee corniche amuloo priorité, ki nekk ci 30 bi moom priorité. Mais maanaam deux routes secondaires la, maanaam tali bi jógee ci talib Gere bi jaar ci buntu kër Cheikh Bass dem marché Gere, fi mu tase ak bi nga xam ne mooy 30 bi, deux routes secondaires la, kon priorité à droite la, nañ ci bàyyi xel. Bu ko defee itam ñu ñëwaat ci beneen intersection plus, mooy tali bi nga xam ne moo jógee ci jumaa ji dem ci corniche bi muy yoonu Bàqiya wi. Foofu itam am na fu mu jéggee 30 bi ba tey, mooy ci boo rombee kër sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadir, kër sëñ Cheikh ñoom muy sanc. Foofu itam ba tey da ngay gis ne maanaam tëli Bàqee bi mooy route prioritaire bi. Kon nañ ci bàyyi xel, tëli Bàqee bi mooy route prioritaire bi. Boo ko rombee itam, boo ñëwee ba ci tëli bi nga xam ne moo jugee fi nga xam ne mooy ci tëli bi jóge ci jumaa ji jéggi corniche su daara jëm Ndindi, am na benn tëli bu ci soqi ko jaar biir Guy Mbind, romb buntu kër Cheikh Baara Laat, romb commissariat bi. Tali boobu itam fi mu dajee ak li nga xam ne mooy 30 bi, deux routes secondaires la, priorité à droite la. Ba tey am na beneen tali itam boo xam ne dafa jaar ci biir Guy Mbind dem ci romb fi nga xam ne nii mooy biir Guy Mbind dem ci corniche bi. Ba tey am na beneen intersection foofu plus, priorité à droite la. Tali bi nga xam tam moo jugee ci gaar bu mag, astafurlaa, gaar bu ndaw, romb fi nga xam ne moom lañ doon wax pàkk xëti xuma pàkk ganaar, romb kër sëñ Abdul Ahad ambassade mu sëñ Fàllu, romb ci daral gu njëkk gi. Ba tey tali boobu am na fu mu croisé ak tali bi nga xam ne mooy tali 30 bi. Ba tey itam ñaari tali yooyu deux routes secondaires la, kon priorité à droite la, noonu la war a demee. Ba tey mu nekk intersection plus. Beneen tali bi mooy tali bi nga xam ne mooy tali bi jóge ba tey gaar bu ndaw daal di romb hôpital Ndaamaatu ñëw corniche Serigne Modou Dieng. Ba tey gis ngeen 30 bi jéggi na ko foofu, mais ba tey tali bi nga xam ne mooy tali bi jëm kër Sëñ Modou mooy route prioritaire bi, 30 bi foofu route secondaire la. Fi ñu jeexalee rek mooy tali bu bees. Donc tali bu bees itam gis ngeen ne ci marché Kër Ñang bi 30 bi jéggi na ko, ñu jël 30 bi def ko route prioritaire, mais tali bu bees mooy route prioritaire bi, 30 bi route secondaire la. Donc itam loolu mooy 10 intersection plus ak ñeent yi nga xam ne am na ci li nga xam ne nii mooy 30 bi ci ay tëli yoo xam ne tase na ak ñoom. Bu dee ci intersection T yi, amaan na yeneen ñaar intersection T fii ci fi nga xam ne mooy ci garas Daara Jolof. Tëli bi bi mu ñëwee foofu intersection T la, donc secondaire la.
Secondaire la.
Tëli bi nga xam ne moo jëm Daara Jolof mooy prioritaire bi.
Mooy prioritaire bi.
Ci wetu fuuru bi nekkoon ci 30 itam, wetu yaakaar naa fuuru Baye Góor Jéey lañ ko doon wax.
Ci wetu fuuru bi nekkoon ci 30 bi itam,
Ba tey soriwul garas Daara Jolof Même tëli boobu itam 30 bi fi mu ñëw foofu tam nekk intersection T secondaire la.
Ba tey soriwul garas. Secondaire bi nga xam ne moo jëm Corniche Daara Mooy route prioritaire.
Route bi nga xam ne moo jëm Daara Jolof mooy route prioritaire. Kon loolu itam nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Loolu itam nañ ci Bàyyi xel bu baax a baax.
Mu mel itam boo ko seetee Touba, corniche bi ak ci biir centre ville bi am na ñaata rond point?
Mu mel itam boo ko seetee Touba, corniche bi ak ci biir centre ville bi Ñaata rond
Am na lu toll ci juróom-benn rond point, Muy rond point bi nga xam ne mooy ci jumaa ji.
rond point. Mooy ci jumaa ji.
Am na beneen rond point bu nekk fi ñu doon wax sump gi, ci wetu ko sëñ Mourtala Sëñ Fallou, ci wetu restaurant Cheikh Mamadou Bassir, wetu ko sëñ Moussa Ka, Mooy ñaari rond point.
Am na beneen rond point bu nekk fi ñu doon wax sump gi, ci wetu ko sëñ Mourtala Sëñ Fallou, ci wetu restaurant Cheikh Mamadou Bassir, wetu ko sëñ Moussa Ka. Mooy ñaari rond point.
Ñetteel bi mooy poste contrôle.
Ñetteel bi mooy Poste contrôle.
Ba tey poste contrôle moom itam rond point la, muy ñetti rond point.
Ba tey poste contrôle. Muy ñetti rond point.
Kon Boo ko seetee ak rond point bi nga xam ne mooy ci jumaay Serigne Cheikh, garas Daaru Muxti, corniche Daara ak yoon Daaru Rahman, dafay mel ni dafay nekk juróom-ñaari rond point.
ak yoon Daaru Rahman,
Rond point yooyu yëpp nag sens giratoire. Donte damay gis ñoo xam ne ci kër Serigne Moussa Ka, bu jugee 28, yow nga jugee wetu kër Sëñ Moxtala gi, kër Sëñ Abo, di wër pour dellu fi nga xam ne nii mooy dellu si xayra, ki jóge 28 day forcé, Mais amul priorité.
day forcé.
Rond point yi ci Touba yëpp, ki nekk ci biir moo am priorité.
Ci biir moo am priorité.
Kon loolu nañ ci bàyyi xel.
Kon loolu nañ ci bàyyi xel.
Fi nga xam ne nag mooy garas Daaru Muxti ak fi nga xam ne nii mooy corniche su Serigne Cheikh.
garas Daaru Muxti fi nga xam ne Corniche su Serigne Cheikh.
Rond point yi dañ ko defarul ba mu nekk rond point, dafa nekk rek ñaari intersection plus deux routes à grande circulation. Foofu priorité à droite la, parce que deux routes à grande circulation, donte ñu bëri rond point lañ ko jàpp, xëy na bu ko aménagé ba mu nekk nag rond point normal, day nekk sens giratoire.
Day nekk sens giratoire.
Te xëy na foofu yaatu na, te jàpp nañ ne war nañ ko mën a def rond point. Mais en tout cas daal, li fa nekk nii mooy deux routes à grande circulation, kon dafay nekk priorité à droite. Kon ñaar yooyu sax doo ko mën a boole ci rond point yi, da nga koy jàpp rek ñaari intersection plus deux routes à grande circulation. Ba doon code de la route bu Sénégal, kon priorité à droite la.
Kon priorité à droite.
Kon donc yéen ñi nga xam ne yéen a jëfandikoo 30 bi, il faut ngeen bàyyi loolu xel bu baax a baax. Ay erreur de signalisation moo am ci li nga xam ne nii mooy intersection yi ak caractère
priorité yi ci li nga xam ne noonu lañ ko doxale. Ngeen bàyyi ci xel Bu baax a baax.
baax a baax. En tout cas daal, tali yu ci bari mi ngi nii ma tiim, donte xëy na li ma ci indiwul ci ay tali néew a néew la yoo xam ne indiwul ma ko ci biir li nga xam ne mooy plan bi ma dessiné ci biir centre ville bi, muy corniche bi ak li ci biiram.
li ma ci indiwul ci ci biir Corniche bi ak li ci biiram.
Mais tali bu ngeen ci tudd itam, laaj caractère priorité bi itam, su ma jógee bërëb sàngam ak jógee bërëb sàngam kat moo am priorité. Bu baax itam, incha Allah dinañ leen leeral. Bu ko defee itam ci concours jàng du wees bi nga xam ne fan yii yëpp ñu ngi leen koy def, mu nekk concours national. Ci question yi ñu mujjoon laaj, dañoo laajoon ñaata autoroute moo am Sénégal, laaj nañ itam ci mandargay autoroute ci signalisation verticale, yan ak yan ñooy nekk ci autoroute. Am na nag ñoo xam ne yónnee nañ ma ay vocal, xëy na waroon nañ tuuti ak man gis-gis, donte ay borom xam-xam lañ, moo tax ma bëgg koo leeralaat ba nga xam ne fi ma taxawoon rek foofu laay taxaw. Donc dama waxoon ne ci autoroute, surtout yi ñu am fii Sénégal, ci signalisation horizontale, am nañ ñaari bande, ñaari bande. Benn bi mooy bande centrale, benn bi mooy bande d'arrêt d'urgence. Ñu am ñeenti ligne: ligne discontinue, ligne d'avertissement, ligne zebra ak ligne de rive sur route à sens unique. Donc bande centrale mooy rëdd wu weex wi nga xam ne moom la ñuy taf ci li nga xam ne mooy terre-plein central bi. Am na nag ñu wax ne ligne de rive la, dëgg la, ligne de rive la, mais dafa am nu ko code de la route tudde bu fekkee dafa nekk ci autoroute, parce que dafa am ñetti ligne de rive. Ñetti ligne de rive moo am ci code de la route. Benn bi mooy ligne de rive sur route à sens unique, dañ koy rëdd rek mu continuer. Yoon woo ko gis, bu fekkee ki ko fa def ci xam-xam la ko teg, mooy yoon wi benn jubluwaay la am, dem rek wala ñëw kese. Beneen ligne de rive bi mooy nekk ci li nga xam ne mooy route à double sens, yoon wu am tase. Boobu nag dafay nekk ñetti rëdd rëdd, ngeen baal ma, rëdd bi dafay nekk 3 mètre, rëdd bu nekk ak morom ja nekk 3 mètre ak genn wàll, mooy ligne de rive sur route à double sens. Ñetteel bi mooy li nga xam ne nii mooy ligne de rive sur route à sens kii, mooy bande d'arrêt d'urgence. Kon jërëjëf mbokk yi, ñu déglu rek. Waaw, kon bu dee ci ligne de rive yi, ñetti xeeti ligne de rive moo am ci li nga xam ne mooy code de la route. Kon li nga xam ne mooy bande centrale bi, bu dee ci autoroute, ligne de rive la, ndax ligne de rive li muy tekki mooy circulation bi fii la war a yem, maanaam fii nga war a daw di continuer. Ñu lay tere nag nga jéggi li nga xam ne mooy bande centrale bi. Kon ligne de rive lay taxawee foofu, mooy ne da lay yëgal ne circulation bi fii la war a yem. Waaye ci autoroute ni mu tudd mooy bande centrale. Bande d'arrêt d'urgence itam moom mën nañ koo jàppee comme ligne de rive, ndax bande d'arrêt d'urgence moom dafay nekk ci ndeyjooru autoroute bi, nga xam ne Maanaam lim lay yëgal yow dawalkat bi mooy maanaam circulation bi fii la war a yem. Boo demee ba panne nag, am nga sañ-sañu jéggi bande d'arrêt d'urgence bi, dem ci li nga xam ne nii mooy beneen xàll wi nekk ci ndejoor, muy voie bi nekk ci ndejoor, ngir nga mën a circuler foofu. Kon ñaari bande yooyu ñooy am ci autoroute: bande d'arrêt d'urgence ak bande centrale. Yépp itam ay ligne de rive lañ, parce que lim lay yëgal rek mooy circulation bi fii la war a yem. Beneen ligne bi mooy ligne discontinue. Autoroute du am li nga xam ne mooy ligne continue, ndax autoroute fu la neex mën nga fa doubler. Descente, sommet d'une côte ak virage, 3 mètres intervalle ligne bu nekk ak moroom ja 10 mètres. Beneen bi mooy ligne zebra. Saa booy génn autoroute, boo xoolee fi ñuy ci sa càmmoñ, ci balise de musoir bi, di ngeen gis foofu ligne zebra, muy rëdd rëdd yu bari. Mooy ligne bi nga xam tam dafa ne fii bu fi kenn taxaw, bul fi jaar, gaare nag dama ko jële la, doo fa circuler, doo fa taxaw. Booy génn itam di nga gis ñaari rëdd yu weex yoo xam ne ñooy séexal oto bi ci tali bi ngay génne, ñu koy wax voie d'accélération. Maanaam loolu mooy ligne de rive sur route à sens unique. Kon donc yooyu ñooy nekk ci autoroute. Beneen bi di ñeenteelu ligne bi mooy ligne d'avertissement. Saa booy génn ci autoroute, boo gisee signalisation bi nga xam ne moo lay wax ne yaa ngi génn ci autoroute, donc yow mi nga xam ne yaa war a génn, yow la ñuy defal ligne d'avertissement. 3 mètres lay guddee, ligne bu nekk ak morom ja 1 mètre 33 centimètres, pour di la wax ne bul doubler, parce que yaa ngi jëm ci fi nga xam ne nii foofu ngay génne. Kon donc autoroute, ligne yooyu moo ciy nekk, te moom lañ doon faram-fàcce ak di ko leeral. Bu dee ci wàllu autoroute tam, ñaari autoroute la ñu am. Autoroute bu njëkk bi mooy autoroute Seydina Limamou Laye Al Mahdi, moo commencé ci avenue El Hadji Malick Sy, fi pompier nekkoon, ñëw Patte d'Oie, nga xam ne doo ci fay dara. Mooy bi Parti socialiste defoon. Président Wade bi mu ñëwee, mu sof benn autoroute ci Patte d'Oie, mu nekk autoroute péage bu njëkk ci Sénégal, dem ba Diamniadio, nguuram jeex, président Macky Sall yeggale ko ba Mbour. Mais loolu lépp diggante Patte d'Oie, maanaam avenue El Malick Sy, Patte d'Oie ba Mbour, autoroute A1 la, benn autoroute lañ ko jàppe. Ila Touba bi mooy deuxième autoroute. Ñi ngi defar beneen boo xam ne mi ngi jëm Kaolack Tivaouane. Xëy na kon léegi ñu am A3 ak A4, incha Allahu taala. Kon nañ ci bàyyi xel. Kon accident fi nga xam ne fi la ñuy ubbilee mbokk yi ligne bi, ñuy ñaan itam mbokk yi, képp koo xam ne yaa ngi ñëw, nga bañ a guddal trop. Boo mënee wax itam ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaane, moo ñuy gënal, muy circulation bi nga xam ne mooy circulation Touba. Parce que rond point itam li ñu ci war a waxtaane bëri na, parce que gis nañ ne ci wàllu rond point yi, vraiment ni ñu ciy dawalee tax na embouteillage bu bëri di am ci rond point yi. Rond point yi dafa am nu ñu ciy dawale. Bañ na ko ba code de la route dafa am lu mu la sant boo jubee rond point. Masalan, bu fekkee jugee nga côté Xayra, fan nga jëm? Yaa ngi jëm ci raay bi. Boo ñëwee, waruloo dem ci sa ndejoor. Saa boo jubee rond point bi, ñëw nga ba tableau 40, jëlal xàll wi féete càmmoñ, wi sës ci càmmoñ, moom nga war a jël. Su ko defee, man mi nga xam ne nag damaa jóge Xayra jëm usine xorom wala ma jëm Mbàkke, ma jël sama côté droite. Su ko defee, blocage yi am ci rond point yi yu ci bari du ci am, crossage yu bëri yi du ci am. Mais rond point Touba, pour mu bloquer dafay yomb, parce que position yi ñu amee ci kaw tali bi mooy indi problème yi. Beneen bi topp itam ci rond point poste contrôle, vraiment Mbàkke Touba yi itam nañ ma baal, suñu mbokk chauffeur yi Mbàkke Touba yi, vraiment foofu itam blocage bu bëri ñoo koy waral, ndax fi ñuy taxaw vraiment gënul ñu fay taxaw. Kon dañuy ubbil mbokk yi ligne bi ci 33 976 09 09, 33 976 09 09. Boo ko defee itam, ci kanam tuuti dina leen wax itam ci kaw corniche bi itam intersection yi nga xam ne ñoo fa nekk. Bu dee plus ñu expliquer leen, bu dee intersection T itam ñu expliquer leen, parce que 30 bi rek lañ leen wax, mais dañ leen a bëgg a wax intersection yi nga xam ne tiim nañ ko yépp. Buñ ci waxul itam te ngeen bëgg ko laaj, bu ngeen ko laajee rek ñu wax leen ko, incha Allah. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Mbokk mi, tur ak foo ñu wooyee?
Waa Lamine Kane la, Touba Darou Marnane.
Sëñ Lamine.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Ñoo ngi ziar waa Daaru Marnaan yëpp.
Di rafetluwaat baax a baax taxawaay, macha Allah.
Jërëjëf Kane.
Waaw, xam naa dama doon laaj ci rond-point bi Touba Darou Marnane. Dama doon laaj ci côté rond-point bi.
Waaw.
Oto yi jógee Tëli bees jëm si foofu.
Yi jógee
ñu leen di xàllal yenn saa yi ñu di fi jaar ci rond-point bi, léeg-léeg ñu di ci def ay barrière, ba xam loolu ci ban sabab la daal, maanaam ci code la wala lu mu demee noonu.
Oto yi jógee fan?
Tëli bees.
Waaw.
Waaw, léeg-léeg dafa am fu ñu leen di xàllal Ci rond-point bi ngir ñu di fi jaar, léeg-léeg ñu def ci ay barrières, mooy yi tourné waat taxi yi. Yi tourné waat ci seen arrêt bi foofu.
Waaw.
Yenn saa yi dañ fi def ay barrières, yenn saa yi ñu ubbi leen ko ñu di ci jaar, wala léeg-léeg auto police yi di fi gaare yu demee noonu. Mu xaw ñoo jaaxal, ñu bëggoon laaj ba xam maanaam ci code la wala ci lan la daal.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf waaw.
Ñu sant ko, gërëm ko, Serigne Lamine Kane Daaru Manaan. Waaw, oto yi def loolu nag waruñu koo def. Oto yi nga xam ne ñooy taxi yi ñëw ba foofu di fa tourner, loolu waru leen. Rond point boo ko dëgmalee da nga ko war a wër, parce que bañ nañ ko dañuy defal benn panneau contournement obligatoire. Kon foofu police sañ na fa jaar bu nekkee en urgence, maanaam bu nekkee dafa jug ci te bu jàmp mën na fa jaar. Ambulance bu fekkee ne dafa jugee ci raay bi war a ñëw pour tourner waat demaat ci raay bi, mën na fa jaar. Kon foofu police mën na fa jaar, ambulance mën na fa jaar, mais maanaam oto bi nga xam ne particulier la waru faa jaar. Ñooñu lañ ko fa defal. Mais bu du woon lool, terre-plein central bi dañ koy continuer ba ci rond point bi, mais espace boobu ñu fa bàyyi pour police bu ñu nekkee en urgence la mën a jug jug bu gaaw bëtt dem seen yoon, wala ilaa itam bu dee ambulance wala sapeur pompier. Kon itam nañ ci bàyyi xel ci maanaam loolu ngay laaj, sëñ Lamine Kane. Kon ñu xaar meneen mbokk ci 33 976 09 09, 33 976 09 09, UCAB FM, seen émission Code de la route, Sëñ Fallou. Ba tey rek mbokk yi, dañuy continuer ci li nga xam ne mooy intersection yi ba tey ci explication yi. Donc buñ ko commencé ci intersection bi nga xam ne itam ba tey tee la, mooy tëli bi nga xam ne moo jugee fi nga xam ne mooy hôpitalu Jéemul ñëw ci corniche bi. Boo ñëwee ba ci corniche bi da ngay perte priorité bi, amuloo priorité parce que secondaire lay nekk. Corniche bi mooy route prioritaire bi. Bu fekkee da nga jugee Aslem, Aslem, tëli bi nga xam ne moo jugee Aslem jéggi fi nga xam ne mooy corniche bi, corniche bi mooy route prioritaire bi. Yow mi jóge Aslem da ngay stoppé, si route secondaire nga nekk. Même boo jógee Daara Xudoos jëm Aslem da nga war a stoppé parce que ci route prioritaire, ci route secondaire nga nekk. Loolu moo am itam ci intersection plus bi nga xam ne moo nekk Guédé ci tëli bi jëm Hizbut Tarqiyyah. 33 976 09 09. Salaamaaleykum.
Allo.
Wàññi rajo bi wala nga sori ko wala nga fay ko.
Waaw, Sëriñ Fall.
Waaw, kooku?
Bassirou Fall la de.
Cheikh Mouhamadou Bassir, ñu ngi lay nuyu.
Marché Bam na nga def?
Sant bu baax.
Naka yi tey?
Ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax, Fall.
Alhamdulilah.
Tubaarikàlla.
Waaw, ñun de ñu ngi déglu waxtaan wi. Yaa ngi jàngale de.
Ah, alhamdulilah.
Waaw. Li ma ci bëggoon a laaj nag mooy ko ñu kër sëñ Modou.
Waaw.
Xam nga am na tëli bu gàtt bu jóge noonu.
Koñu?
Ko ñu kër sëñ Modou bu sa jeng.
Mooy bu dugg biir bi jëm hôpital Ndaamaatu.
Déedéet, sëñ Modou, kër sëñ Modou gii.
Ah, waaw, xayra, waaw, xayra, waaw.
Waaw, am na tëli bu gàtt bu dugg noonu.
Waaw.
Léegi yow boo jógee ci tëli bu gàtt bi ñëw. Léegi yow defaluñ la fi ligne booy jaar pour nga continuer de jëm corniche.
Boo jugee?
Boo jógee ci tali bu gàtt bi.
Waaw.
Xam nga boo ñëwee ba STB.
Waaw.
War a jéggi.
War a jéggi 30 bi.
Waaw.
Waaw.
Foofu defaluñ la fi ligne boo war a jaar.
Waaw, loolu erreur la, waaye yéen bu Loolu erreur la ci ñi ko doon def, ñoo def erreur, waaye bu ngeen bëggee jéggi, jéggi leen.
Ah.
Waaw, mais nag booy jéggi, yow mi nga xam ne yaa jógee ci maanaam usine xorom.
Waaw.
Waaw, boo wàññoon rajo wala mu sori ko dina neex de.
Waaw.
Dama ne.
Mbacke.
Da ngay sori rajo bi nga yor wala nga fay ko.
Ah.
Na ma baal moom Basirou Fall, parce que waxtaan ba lay neex nag nga ñu mën a déggante, mais rajo bi bu fekkee ne da nga ko yokk wala nga jege ko, daf du am du mën a déggante. Mais naa la expliquer: bu fekkee da nga jógee usine xorom di jéggi di jaar ci tëli bi nga xam ne moo jaar ci ginnaaw ko si mur bu seen tëli boobu secondaire la. 30 bi mooy route prioritaire bi, tëli boobu secondaire la, mais am nga droit jéggi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Pape Seck, ñu ngi lay ziar.
Ku tedd ki, tur bi ak foo ñu woowee?
Ñu ngi tudd Fallou Diop, dëkk Touba Ndamatou.
Fallou.
Diop, dëkk Touba Ndamatou.
Sëñ Fallou Diop.
Waaw.
Sëñ Fallou tax da leen wax sëñ Fallou.
Waaw, sëñ Fallou.
Waaw, sëñ Fallou, waaw, sëñ Fallou, maanaam du sa bopp ngay kii, waaye borom tur bi ki ñu la tuddee.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, sëñ Fallou Diop, dégg nga.
Waaw, dañuy laajte mooy tali boobu génnee hôpital Ndamatou bi.
Waaw.
Jëm ci corniche.
Waaw.
Ak beneen bi génnee poste police guy mbind bi. Ñëw ci deux voies yi, ak beneen bi génnee daral bu tas ñëw ci deux voies yi. Ñetti intersection yi laa bëgg nga leeral ma ko nu mu demee.
Bi jógee daral gi jéggi deux voies yi.
Waaw, ñëw ci deux voies yi, waaw.
Saa boo ñëwee ba ci deux voies yi amatoo priorité, deux voies yi mooy priorité.
Ah, mooy priorité.
Yëpp yëpp deux voies yi mooy priorité yëpp.
Waaw.
Waaw, yëpp muy tali bu bees, kër say corniche, kër say mur bu sa jeng.
Moo tudd T, moom la ñuy intersection T.
Jaajëf.
Ok.
Mooy intersection T.
Jërëjëf, jërëjëf.
Saa bu accès ci corniche bi rek, ci deux voies yi rek, yow amatoo priorité, ki nekk ci deux voies yi moo am priorité. Parce que deux voies bi mooy grande route bi.
Leer na, jërëjëf, jërëjëf, waaw.
Jërëjëf Sëñ Fallou.
Ok.
Ñu sant ko, gërëm ko. 33 976 09 09, 33 976 09 09, UCAB FM 103.5. Ba tey mën ngeen ñu suivre ci UCAB TV live ci YouTube bi. Salaamaaleykum. Wàññi rajo bi wala nga sori ko. Wàññi rajo bi wala nga sori ko, sëñ bi. Salaamaaleykum. Allo. Ñuy ñaan képp kuy woote te bëgg ñu waxtaan laabirante, da ngay sori rajo bi nga nekkal wala nga fay ko. Yomb na, da ngay sori rajo bi nga nekkal wala nga fay ko kamaj, su ko defee déggante bi day mën a neex. Waaye bu fekkee ne fayoo ko, dafa am bruit bu muy def boo xam ne daf ñuy tympaniser, maanaam day yàq suñu dégg-dégg. Waaw, déggante bi du neex. 33 976 09 09. Tey ñu def émission spéciale ci plan de circulation biir Touba. Donc maa ngi yemoon ci hôpitalu Jéemul, tali bi jógee hôpital Jéemul ñëw ci corniche bi, intersection T boobu, boo ñëwee da ngay stoppé. Boo defee, salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Mbokk, wàññi rajo bi wala nga sori ko wala nga fay ko.
Baax na.
Tur bi ak foo ne woowee?
Modou Diouf la.
Modou Diouf.
Touba Ndamatou, waaw.
Jërëjëf, yow rek la ñuy teewlu, sëñ Modou.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf Diouf.
Man sama woote leen dañ la woon de. Nga yàgg maa neex lool.
Ah.
Ñoo nag maa yàgg neex lool, ma yàgg laa teewlu.
Ah, jërëjëf, alhamdulilah.
Di la ñaanal jàmm rek, liggéey bi ngay liggéey na barke.
Jërëjëf Diouf, jërëjëf.
Yàlla na suñu borom defal ndam bu baax a baax a baax.
Amiin Diouf, jërëjëf, jërëjëf.
Gën a dëgëral kàddu gi bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf Diouf, jërëjëf.
Ci barke Cheikh Moussa Ba.
Amiin, jërëjëf.
Waaw, sant naa la, gërëm naa la. Sax si maa ngi lay bàyyi xel, di la bàyyi xel ci rajo bi.
Ndeysaan Diouf, jërëjëf Diouf.
Pape Seer Mbaye sama nijaay la, Pape Seer Mbaye.
Ah, sëñ Pape Seer.
Pape Seer, ah, sama nijaay la.
Am nga nijaay ju baax nag.
Boo ko nee Modou Diouf Touba Ndamatou, doomu Thiané Mbaye, xam na ko bu baax, sama nijaay la.
Macha Allah. Jërëjëf Diouf.
Maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Émission bi saa amee dama koy diglu ba mu jeex tàkk.
Ah.
Waaye lu wér rek nga ciy wax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Sant nañu bu baax, gërëm la, jërëjëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf Diouf.
Yoonu barkeel rek, barke Cheikh Moussa.
Amin, amin, amin waay, amin.
Jërëjëf suñu Pape.
Jërëjëf. Ñu sant ko bu baax, jërëjëf. Ñu sant Serigne Modou Diouf, fidèle auditeur, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, jarbaatu Serigne Pape Seer Mbay, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, ziar waa Ndaamaatu yi yépp nag, di leen jaajëfal itam ci taxawaay. 33 976 09 09. Salaamaaleykum.
Waaw, allo.
Waaw, ku tedd ki, tur bi ak foo ñu woowee?
Sëñ Pape.
Waaw.
Nakay tey?
Sant bu baax a baax.
Yaa si jàmm baax.
Waaw, noo ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, man.
Kooku kana?
Man la Bas borom daal.
Ah, Basir, yow tey kàddu gi daa xaw a soppi ko tuuti.
Waaw, ñu ngi rafetlu waxtaan bi bu baax a baax.
Jërëjëf Mamadou Basir.
Waaw, man la, waaw.
Jërëjëf, yow la ñuy teewlu.
Waaw, ñu ngi rafetlu waxtaan bi bu baax a baax.
Jërëjëf.
Wax ne point yi nga indi am na solo trop.
Alhamdulilah.
Muy leeral autoroute yi ak leeral ligne avertissement yi nekk ci kaw tali bi. Ak rond-point yi moom lu am solo la, ndax rond-point yi moom gindi ci waa Touba dafa nekk lu am solo trop.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax bëri na ñoo xam dañ cee réer. Waaw, à chaque fois da ngay dugg ci oto, gis ne day yegg ci rond-point, muy ñaari deux rond-point yëpp, bi nekk ci rond-point gare Dakar bi ak bi nekk ci yoonu Mbacké bi. Te gis oto boo xam ne ni day ñëw amul priorité, mais daanaka bi am priorité sax da koy far bàyyi mu dem ndax ni muy accès.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu nag jar na gën koo xamal chauffeur si bu baax a baax.
Waaw, dañ dul bàyyi xel li ñuy wax cas de réduction des vitesses.
Waaw, xam ne rond-point dafa am nu ñu ko war a accès.
Boo ci jubee da ngay wàññi li ngay daw.
Waaw, ndax boo ci jubee da nga gis table bu lay defal avertissement, cédez le passage. Te cédez le passage boobu boo ko gisee rek am na lu muy wax ak yow.
Dëgg la.
Waaw, kon loolu ñu ngi ñaan chauffeur yëpp ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax.
Jërëjëf.
Xam ne bépp chauffeur boo xam ne nii yaa ngi jéem a gëstu code de la route pour di dawal ndawal mu rafet. Yow yaa ngi sécuriser métier chauffeur, yaa ngi wane sa bëgg métier bi nga xam ne dem nga jàngi ko ba doon ko.
Ndeysaan, jërëjëf.
Mais soo bëggee métier dem jàng ko ba doon chauffeur, yor diplôme bi ne man chauffeur laa. Te à chaque fois si biir conduite bi ngay def ngay offensé yoo xam ne nii chauffeur warut a def loolu. Ji moo ko gëstu, ji moo ko def, yaa ngi yàq métier bi, te métier képp ko ko bëgg ba dem jàngi ko waroo koo yàq, da nga ko war a taaral.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf.
Sa classe bi ciy wax ak ñeneen ci wax, ñoom ñëpp ñu bëri passion lañ ci am ak bëgg-bëgg. Nga xam ne buñ sañoon day nekk métier bu rafet ndax seen option la ñu bëgg ko.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon suñ sañoon daanaka moom transport day nekk métier bu rafet.
Jërëjëf.
Waaw, di rafetlu prévention routière bi ni muy doxee jamono yi tamit.
Jërëjëf.
Nga xam ne point yu am solo chaque fois yéen a ngi ci waxtaan di woote ay réunion lépp ngir développer transport bu commune Touba. Loolu ñu ngi ñaan commune bi mu jàppale leen ci bu baax a baax. Ak ministère de transport ak directeur transporteur ñoom ñëpp ñu jàppale leen ci bu baax a baax. Cheikh Omar Anne mu gën leen a jox respect bu baax, xam ne yéen transport da ngeen cee yàgg a dox.
Jërëjëf.
Surtout yow da ngaa yàgg a wax ci transport. Di lépp luy développé transport bu ma la xamee ba léegi man ci lu mel noonu laa la xam. Lu bokkut ak sax émission bi nga xam ne da ngay def di ci jàngale code de la route. Nga xam ne yàgg nga koo def ci sa responsabilité bopp. Depuis RFM ak yeneen rajo yi nga jaar ba ni nga yegsee fii.
Dëgg la.
Loolu ñu ngi ci am kontaan bu baax di la ci sant.
Jërëjëf Basir.
Di wax ne li mboolem li nga xamal ci ay chauffeur yoo xam ne xam nañ code de la route ngir gën a defar métier bi. Loolu yàlla na la ko yàlla fulal, defal la ko tiyaaba ju kawe sa jor.
Amiin Basir.
Waaw, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Ñu ngi kontaan bu baax a baax. Émission bi nag léegi dafa nekk émission boo xam ne ñëpp a dugg ba chaque fois yëpp dafay déglu. Waaw, loolu la doon ñaan, loolu rek la bëggoon.
Waaw, yoo xam ne yow fidèle auditeur nga yow moom.
Waaw, dañoo bëggoon mu nekk émission boo xam ne dem ba nga xam ne ni daanaka day bokk ci émission yi nga xam ne moom la population bi ëpp lu ñu bàyyi xel.
Yow waaru biir nga.
Te loolu émission bi bu ubbee rek da koy wane.
Jërëjëf, jërëjëf Basir.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Ñu sant ko Basiru borom daaru, moom fidèle auditeur la. Modou Gaas ci angle Serigne Fallou, Modou Gaas maa ngi koy nuyu, di nuyu waa angle Serigne Fallou yëpp, di leen jaajëfal nag ci cant gu rëy gi nga xam ne leen sant nañ ko Cheikh Modou Fadal démb. Transport yëpp teew ndeysaan ak dëkkandoo yeeg xarit yeeg am di jàmm yi. Vraiment daal maa ngi félicité bu baax waa angle Serigne Fallou ci njiital président Aïdara Niang, di leen encouragé ci bennoo gi ñu bennoo ba tax ñu man li ñu man. Yàlla na yàlla nangul leen lépp, wax dëgg yàlla, te gën leen a jàppale ci barke Cheikh Modou Fadal. Démb vraiment li nga xam ne moom la ñu amal démb, cant gi am na solo trop ci li nga xam ne nii mooy angle Serigne Fallou. Kon yàlla na yàlla gën a jàppale daal mboolem rek transport yëpp, rawatina waa angle Serigne Fallou. Mu mel ni mbokk ngi ci ligne bi, 33 976 09 09, 33 976 09 09, spécial émission Code de la Serigne Fallou, ñuy waxtaane circulation bi Touba. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Suñu ba Aliou Seck.
Mbacke sëñ Pape.
Ndongal Cheikh Abdoul Khader.
Dëgg la, ñu ngi lay siyaar bu baax, ñu ngi jàmm.
Ñu ngi lay ziar baax Seck.
Ak na ànd ak wax yar ak teggin.
Jërëjëf.
Yàlla yàlla guddal fan wéral cër yi.
Amin Seck, jërëjëf.
Àggale yéene yëpp.
Jërëjëf Seck.
Sa yéene ci Sénégal mooy jàmm rek. Li ngay wax ni fekkoon ne ñu baax ñu ngi koy dégg te di ko def, jàmm rek la ñuy am.
Jërëjëf Seck.
Waaye nag ni ma la koy waxee rek, yow moom ko am jàmm da nga ko am, ko amul jàmm da nga ko am.
Ah, alhamdulilah, ne ñëpp
Ndax saa boo yéene ni jàmm, jàmm rek ngay am.
Wallaay ndeysaan.
Ngay siyaar baax, ñu ñaan jàmm ak xéewal.
Jërëjëf Seck.
Sëñ Ibrahima ñu ngi jokkoo démb ndeysaan.
Ah.
Sëñ Ibrahima Fall ma ngi jokkoo démb.
Waa si Ibrahima Fall.
Ah waaw, ku baax Ndeysaan.
ndeysaan. Sunu sëriñ la.
Waaw, dëgg la, moom sëñ Bas borom daaru Bas nag moom maa ngi ko gëj a gis ci sax woote boobu moom ci kër soxna maam Bousso.
Basir, waaw.
Waaw, maam Bousso Tamba.
Basir de ndeysaan nit ku baax la.
Mais Bas ku baax a baax, taalibe bu baax a baax la.
Wallaay ndeysaan.
Ku am ak yar la, ku am teggin.
Jërëjëf Seck.
Waaw, yàlla yàlla guddal fi wéral cër yi.
Amin Seck.
Àggale yéen yëpp ci barke Cheikh Abdou Khadre Mbacké.
Amin Seck.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Seck. Ñu sant ndongal Cheikh Abdou Khadre Ba Aliou Seck. Maa ngi woon ci intersection Pilis corniche su Guédé ba tey itam foofu tëli bi nga xam ne moo jéggi route secondaire la, corniche bi mooy route prioritaire bi. Mais foofu itam même bu fekkoon ne sax taxawaay bi nga xam ne war naa am dëgg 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 dafay nekk deux routes à grande circulation, mais ba tey boo xoolee.
Corniche bi moo ëpp li nga xam ne nii mooy circulation. Mais tëli bi gën a faible mooy bi nga xam ne moo jóge Hizbut Tarqiyyah. Donc tëli bi nga xam ne moo jóge ci biir dëkk bi ak bi jóge ci corniche bi, ñaari circulation yi ñoo yem. Boo xoolee itam ci tëli bi nga xam ne moo jógee Baxdaat ci station Shell bi ñëw ci corniche bi, boo ñëwee ci corniche bi da ngay perte li nga xam ne mooy priorité bi. Donc corniche bi ki ci nekk moo amee li nga xam ne mooy priorité. Même tëli bi nga xam ne moo jógee ci fi nga xam ne nii moo romb kër Cheikh Mouhamadou Bachir, parce que tëli boobu bu ngeen ko seetloo mi ngi jógee ci tëli bi nga xam ne moo jëm Daaru Muxti ci wetu kër Serigne Sirim Sëñ Blaat, foofu nekk intersection T. Tëli bi jëm Daaru Muxti, Daaru garage Daaru Muxti, boobu mooy route prioritaire bi. Après maa ngi ñëw léegi ci intersection plus bi ci fi mu jéggee tëli bi jëm Touba Belel, incha Allahu taala. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, ku baax ki, tur ak foo ñu woowee?
Waaw, ku baax, ñu ngi ziar, na ngay tey?
Sant bu baax a baax.
Fekk maa ngi jàmm.
Ñu ngi sant bu baax, tur bi?
Waaw, kii bi tali bi jógee kii fi jumaa ji laa wax, jumaa ji.
Waaw.
Léegi rond point boobu ne ci wetu barabu Sëñ Saliou.
Waaw.
Dama gis oto, léegi oto bi jógee bi nga xam ne moo jógee gaar bu ndaw jëm kër Sëñ Fallu.
Waaw.
Ak bi nga jógee xam ne moo jógee kër Sëñ Fallu ci jëm ci ñëw.
Waaw.
Léegi ñoom ñaar buñ dajee foofu, kan mooy am priorité?
Wax ma tur bi rek, bu ko defee ma leeral la ko léegi incha Allah. Tur bi nan la?
Ibrahima Lo.
Waaw, baax na sëñ Ibrahima, teelu ñu leeral la ko.
Waaw.
Ñu sant bu baax sëñ Ibrahima Lo. Foofu sax du rond point, monument la, mais vraiment loolu mooy difficulté bi. Foofu rond point rek lañ ko waroon def, mais niñ ko liggéey noonu dafa compliqué. Mais may wax rek ne ki jóge ci rond point bi ci jumaa ji kër Sëñ Tuubaa, maanaam di jubal jëm ca armeer ya, moo ëpp priorité ki jógee gaar bu ndaw. Ki jógee gaar bu ndaw dañ ko defal foofu cédez le passage, day teggi tànkam bàyyi ki jóge ci rond point jumaa ji jëm ca armeer ya moo priorité. Waaye ki jóge ci jumaa ji jëm ca armeer ya itam, bu demee ba ci koñu jumaa ji, ki jóge ci armeer yi jëm gaar bu ndaw wala mu jóge gaar bu ndaw jëm armeer yi moo ko ëpp priorité, da koy bàyyi mu jàll. Yow mi jóge itam ci armeer yi jëm gaar bu ndaw, boo demee itam ba jàkkaarloog tëli gaar bu ndaw bi wala nga jëm marché Ocass, amuloo priorité. Foofu stop obligatoire la. Ki jóge gaar bu ndaw moo am ci yow priorité. Ki jóge marché itam secondaire la nekk, dafay stoppé. Ma ñëw ci beneen tali bi incha Allah. Salaamaaleykum.
Allo.
Mbokk mi, ñoo ngi lay teelu. Salaamaaleykum.
Waaw, maa la woor léegi, dafa dagg.
Ah, tur bi nan la?
Waaw, man la léegi, maa woor léegi doon woor laa ci rond point boobu, Ibrahima Lo, Ibrahima Lo. Kon loolu maanaam du rond point.
Non, du rond point. Soo xoolee am na ay rëdd rëdd yu dijj yu ñu def ci wet ga, gisoo ko, rëdd rëdd yu weex yu bari yooyu. Loolu mooy ligne zebra. Ligne bu yooyu kenn wuru cee taxaw, kenn wuru cee jaar, kenn wuru cee gaare, kenn du ci jaar, kenn du ci taxaw, kenn du ci gaare.
Borom, surtout borom oto yi gan ñi nga xam ne gan lañ, ñoom ñëwee dañuy wër.
Waaw, dañ koy wër effectivement.
Wala ñu ñëw jëf rek, ñoom de bu ñëwee dañuy wër.
Effectivement.
Rond point la foofu, kon moom war nañ koo defaraat.
Non, du rond point. Maanaam boo jëmee jumaa ja, boo astafurlah, boo jëmee armée yi da ngay continuer rek tout droit. C'est que nag waroon na am benn panneau signalisation bu lay wax ne fii du rond point, léegi mën nga continuer tout droit. Parce que ba même boo xamee code de la route, bala nga koy xam da ngay ñëw ba ci ligne zebra bi. Ligne zebra bi nag, xam code de la route, ligne zebra bi moo koy xamal ne ko fii moom du rond point. Man bi ñu ko defaree pare def ligne zebra bi rek laa xam ne fii du rond point.
D'accord.
Waaw, du rond point, kenn du ko wër.
Moom est-ce que jotul mu am feu rouge?
Waaw, ñu ngi ci nag, parce que commune bi, mairie bi, mairie Touba.
Waaw.
Donc ci budget bi prévoir nañ ci centre ville bi ñu def ay feu rouge, ay feu rouge ci centre ville bi incha Allah.
Dina ci baax, dina ci baax.
Waaw, dina ci baax. Waaw, ak wax accident ci waxtoom.
Jërëjëf, waaw.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Lo.
Ziar baax lay sant.
Jërëjëf Lo. Ñuy ziar bu baax monsieur le maire Serigne Abdoul Ahad Ka. May wax rek ba tey, ki jóge ci kër Serigne Fallou jëm gaar bu ndaw, kooku moo am priorité ci ki jóge marché Ocass, moo am priorité ci ki nga xam tam dafa jóge ci armée yi. Ñoom ñaar ñëpp stop obligatoire la, dañ koy bàyyi moom mu dem continuer gaar bu ndaw. Salaamaaleykum. 33 976 09 09, mbokk moom dem na. 33 976 09 09, UCAB FM. Ba tey rek ma wax ne mën ngeen ñoo topp ci YouTube bi, UCAB TV live. Bu ko defee rek ngeen mën ñoo am direct, mën a gis li nga xam ne mooy émission bi. Salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Alaaji Cheikh Bey, dafa mel ni kii dégguñu de. Salaamaaleykum. Waaw, mbokk mi doon woote dégguñu. 33 976 09 09, tey UCAB FM, seen émission Code de la route Sëñ Fallou, ñuy waxtaanale circulation biir Touba, di leen ko faram-fàcceel, di leen ko leeral.
Fallu baayu mbeen baayu Seex Murtada la gërëm, baayu may mun na deesu ko jooro. La gërëm baayu may Fallu baayu mbeen baayu Seex Murtada la gërëm, baayu may deesu ko jooro.
Ñoo ngi jégalu mbokk yi, ñoo ngi woon rek ci intersection plus bi nga xam ne moo nekk ci maanaam tëli bi nga xam ne mooy tëli belel bi, tëli bi nga xam ne moo jógee ci yoonu Daaru Muxti bi, fi mu ko jéggee intersection boobu itam, tëli bi nga xam ne mooy tëli belel bi mooy route prioritaire bi. Boo jógee ci wetu kër Sëñ Cheikh Bass, boo ñëwee foofu da ngay stoppé. Boo jógee ci yoonu Daaru Muxti bi itam da ngay stoppé. Tëli belel bi mooy route prioritaire bi, mu nekk intersection plus. Même boo ñëwee ba fi mu jéggee tëli bi nga xam ne moo jëm kër Sëñ Cheikh Bass, même itam foofu amuloo priorité, da ngay taxaw. Bu fekkee da nga bëgg a jéggi, da ngay taxaw. Boo jëmee ndeyjoor da nga jéggi, parce que ki nekk ci tëli gere bi moo am priorité. Même boo jógee kër Sëñ Cheikh Bass, boo agsee foofu da ngay stoppé, gauche ak droite ñi ci nekk ñoo am priorité, ndax da nga nekk ci route secondaire. Xoolal itam nañu ko bàyyi xel bu baax. Naka noonu itam tëli bi nga xam ne mooy tëli Bàqiye bi, fi bi jógee Bàqiye, boo ñëwee ba ci corniche bi itam intersection T la, foofu amuloo priorité, da ngay stoppé. Même tam fekkee da nga jógee ci armée yi jëm Bàqiye, boo demee ba ci corniche bi tam intersection T la, foofu itam amuloo priorité, li la war rek mooy nga taxaw stoppé. Kon itam foofu caractère priorité bi noonu la demee. Mais li mbokk mi doon laaj itam léegi dafa am solo lool, muy monument boo xam ne moo nekk ci jumaa ji, ndax ñu bari dañ koy jaawale. Mais comme ni ma ko waxee rek, bu fekkee da nga jóge daal ci wetu kër Serigne Fallou jëm gaar bu ndaw, maanaam boo ñëwee da ngay tourner. Boo tourner nag, ki nekk sa càmmoñ jóge ci armeel yi day taxaw, ki nekk sa ndeyjoor jóge marché Ocass day taxaw, ndax yow yaa am ci ñoom priorité. Boo jëmee armeel yi itam, ki jóge gaar bu ndaw dafay taxaw teggi tànkam, ndax dañ ko defal foofu cédez le passage, yow yaa am priorité. Salaamaaleykum.
Waaw, sang bi, maaleykum salaam.
Ko baax ki, tur ak foo ñu woowee?
Waaw sang bi, naka liggéey bi?
Noo ngi sant bu baax.
Ah, borom baax, ñu ngi rafetlu waxtaan bi de.
Jërëjëf, kooku kana?
Dama ma la Saliou Dieng, waaw.
Saliou Dieng.
Maa ngi dëkk Tawfekh Bousso, vraiment boo passé ni yoon ale bi noonu, yoon Daara Xadim bi.
Serigne Saliou Dieng, ñoo ngi lay ziar, di ziar waa Tawfekh yëpp.
Wax sant yow, naka liggéey bi sëñ bi?
Noo ngi sant bu baax, Dieng.
Borom baax, vraiment émission bi neex na loolu de, waaye fu mu toll nii xam nga luy affaire fii nag. Léegi nag vraiment suba taxi ñu bëri mun ñu dawale. Léegi nag fu mu toll nii xam nga la mooy vraiment yokkaaw Touba bi. Touba nag soo amoon ay rond-point mel ni comme ay feu rouge, xam nga, est-ce que mën nga Dakar?
Dégguma.
Ma ne.
Waaw.
Touba soo amoon vraiment rond-point, soo amoon ay feu rouge, nga xam ne yow da nga ñëw taxaw, vraiment taxaw ay feu vert, ay feu jaune.
Dafa mel da ngaa xaw a jege sa téléphone bi moom ëpp dafa saturé, li nga xaw ñu koo dégg baax.
Léegi yaa may dégg ah?
Waaw kay, baax, macha Allah, waaw.
Voilà, léegi nag vraiment yow Touba léegi xam nga la moo doon arrange chauffeur yi.
Waaw.
Soo amoon ay feu vert wala feu jaune wala feu rouge.
Waaw, feu rouge.
Voilà, loolu baax ci rond-point.
Feu tricolore.
Voilà, nga xam ne yow boo ñëwee rek yow day xam ne yow vraiment ndax war ngaa traversé ou waroo dem.
Ah, mais ab chauffeur bu am permis, est-ce que warut a xam nu muy jëfandikoo ci
léegi boo xoolee sang bi.
Waaw.
Chauffeur léegi ñoom.
Waaw.
Boo ci xool xaaj bu ci am ay chauffeur vraiment noonu ay permis yu jaar yoon, vraiment ay oto la ñuy jànge de.
Doy na waar.
Oto ko la ñuy jàngee. Sax yi vraiment yëpp ay danger la, ndax fu toll nii moom. Man de léegi moom vraiment Touba laa dëkk de, waaye fu toll nii moom. Taximan day gis sax ñoo xam dañuy dawal vitesse.
Te di ko wax ne incha Allahu taala feu rouge waajal nañ ko ci budget bi nga xam ne moom lañ doon wote bu yàggul, ngir def ay feu rouge ci biir dëkk bi, ngir circulation bi, dem bi ak dikk bi gën a mucc ayib. Loolu nag conseil municipal yi ñoo ko voté, maanaam 100 conseil yi nga xam ne man mii toog ci laa bokk, ñoo voté ngir loolu ñu mën koo amal ci njiital monsieur le maire Serigne Abdoul Ahad Ka. Dëkk bi soxla nañ li nga xam ne mooy feu tricolore. Mu mel ni ñu ngi ci njeexitalu émission bi. Ah, ñi may jaar, ñi may woo ci sama téléphone mënuñu maa jot te émission bi jeexul, nañ jaar ci 33 976 09 09, 33 976 09 09 ci ngeen mën a jaar. Bu ko defee mën maa jot, donte émission bi moom daanaka jeex na. Bu ba amee benn auditeur rek mu gàttal, ñeneen ñi nga xam ne ñoo toftalu ci ginnaawam rek, xam naa ñu jégal ñu ba beneen émission.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Aliou Badiane la, dongob Serigne Saliou mu rafatale ma Cheikh Ibra.
Waaw góor waay.
Ku baax, man maa ngi wootee fii ci Ali, ci wetu kër Cheikh Moustapha moom Cheikh Mouhamad Lamine Bara moom Cheikh Mouhamad Al Fadil moom Cheikhul Khadim.
Waaw góor waay.
Waaw, li ma la bëggoon a xamal daal mooy, nii nga xamee code de la route ba di ko jàngale, am na fii chauffeur soo xam ne dafa premier akub deuxième ba ci cinquième te direction ba dong, waaye lijjantiwuñ sax affaire code de la route.
Wax nga dëgg de.
Te tubaab dene: Avant de conduire, il faut avoir d'abord la conscience tranquille et avoir un savoir sûr et concret du code de la route.
Waaw, ndeysaan.
Waaye gars yi xamuñu loolu.
Dëgg la.
Dañ koy mbuum rek.
Doy na waar.
Te gis nga àdduna li ci ëpp solo mooy ki respecté nit. Te nit moo ëpp droit oto. Waaye chauffeur sii ma gis ci Touba, boo doon jéggi sax ñu accéléré naan boo fi taxawoon ma fël la de.
Walaay ndeysaan, walaay ndeysaan.
Loolu manque de conscience la.
Walaay ndeysaan.
Ak manque de considération.
Walaay ndeysaan, walaay.
Ñun nag ay dongo tërbiya lañ.
Jërëjëf.
Jomb nañ yenn yi.
Sa mbokkum ndongo ngay
Damay wax ñii ma dëkkal ne leen, ku ma seen ma def demi-tour sur la route, boole ma ñu nangi sama permis xotti ko. Waaw, sëñ bi, waxtaanal bu baax ci lii te bu ko def benn émission.
Jërëjëf.
Te jar na sax nga décentraliser ko, dem ci garage yi yeete ci, ndax tuyaaba bu mag nga ci am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu wa ala ibadillahi salihin.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Suñu dernier auditeur bii de, macha Allah, ñu ngi koy jaajëfal ak ñi woote ñépp nag ak ñi bëggoon a woote te woote wuñ. Ñoo ngi leen di jaajëfal, di jéggulu lépp loo xam ne rek njuumte la ci émission bi wala rëq-rëq, ñu ngi koy jéggulu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Comme ni mu ko waxee rek, incha Allah daal ñu ngi woo mboolem chauffeur yi ñuy suivre li nga xam ne mooy émission bi, rawatina fii ñu koy jaarale mooy ci télévision bi ak seen YouTube bi. Dinañ leen indil ay tableau, incha Allahu taala, di leen expliquer, ngeen di gis di xam ci ay wolof yu leer naññ kaar, macha Allah. Kon Yàlla nu Yàlla gën a dimbali, gën ñoo jàppale rek ba lépp loo xam ne yéene nañ koo jëf ci émission bi ñu mën koo jëf. Kon ba beneen talaata ci beneen émission Code de la Sëñ Fàllu, incha Allah.
Fallu baayu mbeen baayu Seex Murtada laa gërëm, baayu may mun na deesu ko jooro. Fallu baayu mbeen baayu Seex Murtada laa gërëm.
Code de la route, Serigne Fallou.
Bu ne tëcc nga ne teg, mu ne yàng nga ne yollu rek.
Bu ne yaay nga ne yoll, bu ne tacc nga ne teg.
Code de la route, Serigne Fallou di émission bu leen UCAB FM di amal talaata bu jot.
16h30 jàpp 17h30 waxtu mu doon 4 waxtu toftal 30 simili jàpp 5 waxtu yu toftal 30 simili.
Ngeen ci ànd ak Pape Seck, talaata bu jot lay doon fii ci rajo UCAB FM 103.5. Pape Seck moo leen ci jox daje.
Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg am mboolem xibaar yi wàcc ci UCAB TV, abonné leen, ngeen laal notification bi ngir mboolem information bu am ci UCAB TV ngeen mën di ci jot.